أعوذ بالله السميع العليم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk ñi, dellu si waat ci ñaareelu pàcc bi ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax naan albirru la yabla. Mu mel ni yaataloon nañ ko, te bu ñu ko toppee it daanaka àdduna la ak li ci biiram. Waaye ñëw ci ñaareelu kàddu gi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne it wa danbu la yunsa, mu ne bàkkaar it deesu ko fàtte. Maanaam bàkkaar deesu ko far, deesu ko fàtte. Bi nga ko defee te jéggaluwuloo ko, wala nga def ko sa mbokk jullit muy ab tooñ, na la wóor ne soppaliku na gaynde topp la. Toogal xaar rek ban bés la lay fàdd. Azanbu la yunsa. Kon moom mooy sens contraire u albirru la yabla. Te yooyu mën nga cee joxe misaal yu bare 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 bare. Dañuy nettali ne benn garde pénitentiaire lañ koy wax, xaw ma, mooy ñiy garde kaso yi. Dafa amoon benn waa ju defoon crime, njomme bu rëy, ba ñu jàpp ko, jox ko ko ne ko garde ko, suba dañ ko war a tegal peine de mort, mooy dañ ko war a rey. Ndeysaan, mu sàggan ba kooku defoon crime bi daal di rëcc ci loxoom. Moom it mu xam ne bu xëyee suba amul lu mu layee lu dul rëcc na, moom la ñuy rey. Mu daal di génn ci xaaju guddi bi, ndeysaan, fekk benn waxambaane buy doxi soxlam, mu daal di ko dóor yet mu daanu. Mu daal di jël la mu amee, daal di ko indi, masqué ko, daal di ko dugal ci kaso bi. Ba ñu xëyee, kooku la ñu jël, daal di ko pendre, daal di ko rey. Moom rek moo xam ak Yàlla bi nga xamante ne dara ump ko ci ne kii ñu reykat deful dara, yëgul, tinul. Waaye ndeysaan, ba mu defee jëf ji ba pare, azanbu la yunsa, bàkkaar deesu ko fàtte. Yàlla def na ci doomu aadama appareil yoo xamante ne dafay capturer doomu aadama lépp lu mu def ci lu baax ak lu bon, loolu daf koy capter. Moom doomu aadama nag mën na fàtte, waaye bés bu gisaatee jëf jëmu jëfoon lu mel noonu rek, automatiquement loolu daf koy indiwaat ca jëfam jëmu jëfoon. Loola bàyyiwu ko, di ko travailler, muy rëccu loolu mu def ngir muccal bakkanam, tax mu rey bakkanu koo xamante ne yëgul tinul. Waaye mu ngi wax ci biir xelam ne bàkkaar bi moom xam naa ne balaa maa faatu Yàlla dina fayul kii nga xamante ne moom laa tooñ. Loolu mu ngi ko bàyyi ci xelam. Ndeysaan, 20 at, 30 at jóge na foofa, dem na ba am këru boppam ak njabootam, ba jàpp ne sax xanaa léegi tey dee ñëw, mu daal di faatu. Foofu la ñu xëyee rek jël benn tuuma daal di ko teg ci kawam moom, ne moom it moo rey diw, te moom yëgul tinul, te amul benn preuve buy wane ne moom loola defu ko, ndax ki ko accusé borom doole la. Ñu daal di ko jël moom it, daal di ko masqué, yóbbu pour rey. Waaye ndeysaan, mbokk yi biñ ñëwee dajeek moom ne ko: "Waaw, lii naka la mën a nekkee?" Mu leen: "Wallaahi, lii ñu may jiiñ defuma ko, lii ñu may jiiñ defuma ko, waaye xamoon naa ne bés bii dana yegsi ci sama kaw, xamoon naa ne du ma faatu mukk te pandruñu ma." Ñu ne ko: "Loolu naka la mën a nekkee?" Mu daal di nettali xew-xew bi ma nettali léegi ci ginnaaw, ne moom xamoon na ne balaa muy faatu jëf jooju mu jëfoon dana dal ci kawam. Kon loolu dafay dellu ci azanbu, bàkkaar laa yunsa, Yàlla nee na du ma ko fàtte de. Waaye it doomu aadama it, li nga leble loolu lañ lay fay. Moo tax Wolof Njaay di wax naan ku ñu fay sa bor nga mer, nee na la nga leble woon dafa rafetul. Moo tax yow ndaw mi, lebalal sa waajur lu rafet, Lebalal say dëkkandoor lu rafet, sa soxna, sa doom, képp ku la Yàlla booleel na nga ko lebal lu rafet, ndax loolu dafay rek percuté waat ci sa kaw. Li waral loolu mooy Yàlla dafa bindee doomu aadama ci suuf, te sharia boo gis xaqiqa mu ngi ci ronam. Ñun ñëpp xam nañ ne suuf sii ñu nekk, lépp loo sànni ci kaw dafay delluwaat ci kawam, daf koy xëcc mu ñëwaat balu tengse la. Te doomu aadama ñu ngi ko bindee ci suuf. Kon Yàlla mu ngi ko bëgg a wax ne ko moytul sa moroom, lépp loo sànni ci kawam rek suuf nga moom muy suuf, bu yeggee ci kawam dana dellusiwaat ci sa kaw. Amaana sax mu ñàgg yegg ci kawam dëppaat ñëw ci sa kaw, bu fekkee kooku am na kaaraange. Kon loolu xaqiiqa la buy wane ne yow ndaw mi na nga teral sa waajur, bul ko bañal, bul ko bundu xatal, bul ko tànqamlu, ndax loola nga di ko def, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bés boo màggee Yàlla dina yabal ku la ko fay ci sa njaboot. Adhanbu la yunsa. Moo tax mu wax ci xadis na ifu taiffa nisaaukum, na ngeen fegu, na ngeen fegal seen bopp ci jigéeni jàmbur yi, su ko defee seeni soxna yi mën a fegu ci góoru jàmbur yi. Yonent bi li mu bëgg wax mooy li ëpp ci nit ñi, ki bàyyi soxnam dem séq ak keneen ku dul soxnam, jàpp ne ma ngay nax soxnam, la ca ëpp it soxnam sa si kër gi it ma ngay def lu ni mel. Bu fekkee defu ko muy nattu ci moom, amaana kooku nga ko def, Yàlla mën na la may njaboot ju jigéen joo xamante ne ëllëg ñoom it dañ leen koy def. Kon mbir mi defante la, moo tax fayantey bor moo fi nekk, rawatina suñu réew mi nga xamante ne mooy Sénégal. Ba ma déggee baatuk wannu lor, ñu ne mag ñi ñoo ko doon rafetal ci jigéen bu ëmb, ma ne ndax magam ceddo yi la wala magam lislaam yi la? Ñu ne ma magam ceddo yi. Man axankañ, loolu rek moo mën a nekk. Waaye bàyyi fi njëriñ di wax naan jabar sa jabar wan na lor, baatu lor ëpp naa wax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne loo bëggul mu dal la bul ko wax mu jëm ci sa kaw. Loolu na wan noon lor ëmboon imbi seeni lor, ñooña ña ngay lorante tey ci Sénégal, dem ba yegg ci lorante mais yëgatuñu ne ñu ngi lor ci tali bi, ci diggante chauffeur yi, ci mbedd mi, ci lieu de travail yi fi ñuy liggéeyee, ci société yi. Kii dem na ci sëriñ, liggéeyal ma diw, defal ma nangam ci palaasam bu mu ànd teg sagom, liggéeyal ma jigéen sàngam dama ko bëgg, liggéeyal ma góor sàngam. Xeetu lorante yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne adhanbu boo ci mën a def rek laa yunsa, Yàlla fàttewu ko. Te bàkkaar bi ci gën a doy waar ci bàkkaar yi mooy bi nga def sa digganteeg sa morom, ndax Yàlla sunu borom bàkkaar bi nga def sa digganteeg moom, da ngaa naan sàngara, kooku amul problème, Yàlla nee na boo ma jéggaloo ma jéggal la ko. Waaye nag sàcc alalu nit, loolu lu garaaw la. Ba tax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yowmal qiyaam Yàlla dana taxawal jaam yi ñu fayante seeni jëf yu yiw, waaye ñu fayante seeni jëf yu bon. Kon loolu dafay tax doomu aadama bi ci ñaari xadis yi ma, ñaari kàddu yi ma jiital ci xadis bi, al birru la yabla ak al danbu la yunsa, mu mën a xam fan lay teg tànkam. Ndax ñaari yoon moo am ci àdduna: yoon bi Yàlla rëdd muy siraatal mustaqim, ak yoon wi seytaane rëdd muy alxay, mooy yoon wu jeng wi. Ku tegul ci siraatal mustaqim rek yaa ngi ci yoon wu jeng wi. Su ko defee adhanbu la yunsa, kar dee su ko fàtte, ba ca gën a woyof ci nit ki mooy Yàlla fay ko ko fii ci àdduna muy kafaaram. Bu ko yóbbee bi bàmmeel musibam la, bu ko yóbbee laaxira mu gën a nekk musibam. Yàlla nañu Yàlla musal ci tooñ ak mboole mi bàkkaar yi nga xamante ne dafay dox suñu digganteeg moom ak digganteeg jaam yi. Salaatu wa salaamu ala ashrafi xalqillahi Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajmain.